Personnel, taxawaay biñ ci waroon am, nit ñi léegi wóolatuñ te maanaam kóolute amatu ci diggante nit ñi. Mën ngay waxante nit, jékki-jékki la ngeen waxante mu génn. Xeetu dérive yooyu ñuy gis ci Sénégal, nit ñee soppeeku wala jamono ko laaj wala ba léegi ci mbiru réseaux sociaux yi?
Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp.
Waaw.
Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp. Parce que nit ki la wóolu, parce que koy waxal rek da nga am ci moom confiance. Nit ki la wóolu ñëw di wax ak yow, nga jël ay waxam génne ko ci mbedd. C'est vrai, on va me dire que yàgg naa am. Xëy na léegi la jumtukaay yi am pour que lu ngay wax ak nit bu du ko génne ci mbedd, mais jaaduwul. Di wax ak nit am ci moom confiance, mu jël say wax génne ko ci mbedd, lu ko gën a ñaaw amul. Effectivement, comme ni nga ko waxee, dem nga ba d'ailleurs gis nga léegi bureau booy dugg dañ naan la bàyyil sa téléphone ci biti.
Bàyyi si téléphone ci biti waay.
Rafetul, rafetul. Donc loolu vraiment war nañu seetaat suñu bopp, dellusiwaat ci la ñu xamoon, muy yiw, suutura, maandu. Suñ ko defee, je pense que yow mën nañ ci génn.
Dinañ génn. D'accord. Ci dossier Ousmane Sonko, sànq yaa ngi doon wax ni am na yu bëri yoo xam te ne dañ koy régler ci réew mi, xëy na duy soxla yegg feneen. Dañu gis ni tekk tekkaaral ci dossier bi. Est-ce que dafay firi nii li fi xewoon ci biñ ko yëkkati yóbbu ko indiwaat ko moo ko waral nguur gi xaba cee tekk tekkaaral, wala ba léegi da nga koy tegaat ci compte comme li nga wax sànq ni justice mooy doxee noonu, xëy na ñu ci enquête yeeg yu ni mel?
Waaw, juste say doxee noonu, parce que nit ku porter plainte nit, ala kulli alin jugement dina am.
Waaw, moo tax xëy na ñu nemmeeku tekk tekkaaral. Waaw,
Xam nga, ah oui, nit ku porter plainte nit, mais ala kulli alin jugement day am.
même ba ci dossier Sonko bi. Waaw,
Bu doon ni xam nga soulever nga benn cas boo nga xam da nga ne procureur mu autosaisir.
waay.
Le procureur, c'est l'avocat de la société. Donc bu fekkoon ni sax loolu la avocat procureur autosaisir, mën na dem ba yàgg mu abandonner les poursuites, mu jeex. Mais nit ku porter nit plainte, droit la am. Nit ki porter plainte dafa am droit ci ñu àtte ko. Lan moo tax àtte guñ ko, xaw ma ko. Mais li wóor mooy bu dee nit moo porter plainte, tant que te même bu retiré plainte am, du tere les faits sont là. Moom retiré plainte bi, lim lay may mooy dootoo nekk partie civile, doo laaj ndàmpaay, doo ñëw tribunal di layoo naan moo ma def nii, moo ma def, parce que retiré nga sa plainte. Mais les faits sont là, danañ ko atte, yaa def défaut. Te man même ci dans cette affaire là, man su ma doon Ousmane Sonko, man maa accéléré pour ñu atte ma.
Ah, lu tax?
Xam nga, un homme politique ragalul kaso, opinion la ragal. Gis nga ba tey nit ku génne kaso dem jëli pouvoir bi.
Waaye
Kon da ngay fexe ba rek sa der ñu setal ko. Buñ setal sa der rek nga am jàmm.
mais est-ce que ku mel ni Ousmane Sonko dina yomb, koo xam te nee na ñeent ñi ñoo yàq réew mi, tudd na ci procureur de la République, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, jàpp ni xëy na ñooñu nawloowu leen, jàppul ni sax ni lépp lu ñuy def war nañ ko mën a jàpp ni lu jaar yoon la. Ku mel noonu xaxar jëme ci suñuy bànqaas yooyu, jàpp nga ni it pare na pour ne day wuy justice wala xaar pour ñu seetal ko ci lu mel noonu?
Mais loolu terewul buñ ko doon atte ci yoon rek lañ koy atte, ay fait, parce que kenn du procureur muy président tribunal ku mu mënti doon, doo atte nit ci sa teyu bakkan. Da ngay atte nit ci ay preuve, ay firnde yu ñu teg, ñu xam ne lii yaa def wala defoo, yaa def, yoon dal sa kaw, defoo, mu jeex. Donc loolu,
Comme vidéo Y'en a marre yi, loolu preuve la.
pardon,
Comme li ñu wax, comme vidéo yi niñ ko présenté, dégg ci ku mel ni Simon wax ci ak li ko jiitu ku mel ni Kilifa, loolu rek doy na comme preuve, comme firnde boobu noonu.
non, waxuma ne doy na, mais xam nga ñooñu bi ñu leen woowee, woowu ñu leen yóbbu leen kaso,
Waaw, sànni si kaani. Waaw, dañ leen déglu.
dañ leen déglu, dañ leen enquête, woo ay nit, def confrontation, wax kii wax kii wax kii wax, la ca jóge xaw ma ko, mais en tout cas bañ leen woowee déglu leen, ci lañ leen su ko yóbbu kaso. Donc preuve yi tax yi ñu am ba yóbbu leen kaso, xëy na bu amuloon duñ leen yóbbu. Mais encore une fois, loolu dama jàpp ni vraiment pour man jarul débat, c'est un fait divers. Noonu laa ko jàppee wallaahi.
C'est un fait divers. Mais am, waaw, am nañu jàpp ne xëy na ba léegi jafe na leen. Ku mel ni Y'en a marre amoon nañu taxawaay fii dëggantaan nañu dina wàññi seen doole wala noo ko gisee?
Waaw, bien sûr. Bon,
C'est une bonne chose. Am na ñoo xam te ne du camp du pouvoir jàpp nañ ni lu am solo la parce que dina doon benn pression de moyen ci ñoom.
non, xam nga man xam nga man da nga non, xam nga man muy Y'en a marre, muy yeneen activistes yi, yeneen mouvement yi fi nekk yépp di yëngatu, bari na homme politique yoo nga xam bokkuma ci ak ñoom gis-gis. Parce que man sama gis-gis mooy muy Y'en a marre, muy yenn activistes yi, dañu am njariñ ci réew. Dañu am njariñ ci réew. Man bëgguma ñu tas, bëgguma ñu disparaître, parce que au moins dañuy alerter, te loolu am na solo. Xam nga ngay dox bëgg def dara, nga ne ah, boo demee nit ak may gis, boo demee su ma defee li, loolu sax bokk na ci lii tax réew di jëm kanam.
Mais justement ce leader président, ouais.
Maintenant le seul problème mooy boo koy def da ngay xam ni kii ngay tudd Dafa am ay droit nga respecté ko. Xam noo koy waxee, xam noo koy defee. Parce que débat warul nekk débat personnel. Du affaire nit ak nit. Débat du affaire personnelle. Affaire ay principe la ñu war di xeex. Tant que yaa ngi ci principe yi rek, pour man je suis d'accord.
Mais justement, njiit li moom dafa mel ni dafa xaw a allergie, wax na ko sax, man bëgguma gis lu xonk. Dafa mel ni ay lanceur d'alerte neexu ko, peut-être ay activistes yi, taxawaay yi même booy marche sax jafe na. Gis nga taxawaay yi nga xam te ne ñenn ñi buñ ko bëggee def ci wàllu marche da leen di jafe. Est-ce que aussi yow ni nga koy encourager, njiit li it noonu la bëggee lu ni mel?
D'abord, marche jafewul.
Ah, dañu gis même ñoo lànk ba ci boo jaay.
Non. Attends, dama lay wax rek.
Gis nga li ci xew ak
Marche jafewul. Ministre de l'Intérieur toog na, tous les partis politiques toog, mu génne statistique ni demande de marche am ci Sénégal, 2% lañ ci rejeté. Kon marche jafewul, waaye da nga koy teg ci yoon. Xam nga, souvent boo déggee dañ naan la constitution bi moo ñu ko may. C'est vrai, mais texte boobu ñoom bëgguñu ko jamais lire ko ba mu jeex. Parce que man miy wax ak yow, dama bokk ñi nga xam duma nañ ma, tëj ma ba en 1978, boobu Senghor a fi nekk, ñu am une loi bu ñu voté à l'Assemblée nationale, muy la loi 78 09 02 du 29 janvier 78. Loi boobu la mu wax mooy booy def meeting wala yu mel noonu, du autorisation ngay demander, mais déclaration ngay def. Loi boobu moom lañ jël dugal ko ci constitution bi. Mooy bi ñu lay wax ci naan la constitution moo ñu jox droit marche. Mais alinéa bu mujj bi dafa bi ñu la waxee li ngay def, joxeel ñetti nit ñuy def manifestation bi, fan ngeen bëgg a jaar, lan moo tax ngeen di manifester, ban heure ngeen di commencer, ban heure ngeen di jeex. Bu ñu la laajee loolu ba pare, alinéa bi ci suuf dañ ne la nag na nga conformé wu nag à la loi. Loi bi mooy li ma la wax nii, 78 02. Loi boobu dafay wax ni préfet, sous-préfet, gouverneur moom la yoon may nag mu apprécier ndax lii war na mën a am ci jamono yi wala war mën mu war mën am. Mais souvent da ngay dégg kuy déposer, ñëw di déposer ne avec ou sans autorisation dama koy def. Avec ou sans autorisation dama koy def. Finalement dama naan ñii autorisation lañ bëgg wala coow lañ bëgg? Parce que li jaadu mooy boo ñëwee demander autorisation, def déclaration réunion, préfet woo la ni la mënul nekk pour telle et telle raison. Soit dañ naan la fi nga bëgg a jaar du yoon, wala jox la benn motif. Mais toujours da ngay gis ni ñi koy organiser, bu ñu leen woowee, autorité bi danay discuter souvent ak ñoom pour xool, par exemple nga bëgg a jaar fi, ñu ne la jaarale ko fële. Mais marche wala meeting, liñ ci jublu ñaari yëf la.
Mooy?
Mooy dajale mbooloo, def communiqué ak nit ñi. Man buñ ma nee demal stade Léopold Senghor sax ma dem. Bu dee marche rek moo ma tax a jóg. Bu dee marche rek moo ma tax a jóg.
Lan nga bëgg a wax foofu kon?
Li ma bëgg a wax
Choix wu itinéraire yi dafa am lu muy firndeel. Dafa am lu ci ne lan?
Ah bien sûr. Parce que boo jógee ni man damay marche Sandaga, ak tout ce que Sandaga représente, alalu jàmbur yi nekk fa, commerçant yi nekk fa, magasin yi nekk fa, banque yi nekk fa, boo ñëwee di marche biir Sandaga, ñu taal dëkk bi, responsabilité kan la? État bi la.
Nu ñu koy taalee mooy ni mu jegee ñoom
Mais gisoo ba taay ay dëkk ay boutique yuy taal, gisoo ba taay ay marché ñu yàq marchandise yu jàmbur, yàq yi fu jàmbur. Mais bu dee ni yow da nga bëgg uniquement def une marche, mais am nga foo ko mën a defee te doo egg au centre ville de Dakar. Réew moo gis ci àddina am na ay place yoo nga xam may
Mais est-ce que du tradition? Parce que gis nañ aussi même politique yi, même itinéraire pratiquement la ñuy demander ci bu ñuy marche. Est-ce que du tradition boobu noonu la ñuy suivre rek?
Bu doon tradition, da ngay indi arrêté Ousmane Ngom.
Gis nañ li mu jur yëpp.
Du mooy loolu tradition la, voilà.
Alors ñu ngi ak Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre, moom la ñu àndal ci 13 minutes de vérité. Dañuy marqué pause, songu deuxième partie bi. Ba tey yéen ci seen émission 13 minutes de vérité.
.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal.
13 minutes de vérité, deuxième partie, ñu ngi ak Serigne Mbacké Ndiaye di ancien ministre. Kilifa gi dafa mel ni lu ci ëpp ci actualité bi.